Commune Diourbel nekk ci jafe-jafe yoo xamante ne ni assainissement la bu bari ak nawet bi gën a ñëw yokk ko, tax entreprise Ecotra bi ko ay bawal bawal Diourbellois ñu dëkk ci dëkk bi ak i commerçant woowee ñoom tànqam la wuñ leen benn yoon, ñëw nañ pour jéem a xool nu ci mën a jàppee.
Fan yu génn dañoo gis situation bu metti bi mu amoon, ndax dañu nekkoon ci digg nawet bi, taw bu metti, et particulièrement dëkk bi nga xam ne moo ñu yar ñun ñëpp, lu ñu am yëpp jox ñu ko ci dëkk tamit Maam Borom Touba, ñun ñëpp mu fees rek suñu xol. Ñu gis ni fi inondation yi mel, comme li ñuy wax mu critique, rien de catastrophique ci solution yi ñu ci mën a trouver. Par la suite ci la ñu gis maire bi mu def benn annonce, woo doomu Njaareem yëpp, wax pour ñu ñëw taxaw ko, jàppale ko ci inondation. Ci le président Abdoulaye Sylla joxe instruction, jox ma mandat personnellement ne ma naa ñëw, comme man tamit doomu Njaareem laa, ñu ñëw saytu xool exactement situation bi lan la ak nan la ñu mën a jàppale.
2 fan yoo xamante ne nii jot ñoo wër li nga xamante ne nii mooy fi inondation yi am ak bassin yi, ànd benn bi nag ànd ceeg li nga xamante ni mooy gouverneur ak préfet.
Ci période inondation lañ nekk, mu nekk loo xam ne saa ñu koy def, autorité administrative yi ñoom ñoo jël décision yi, et ñun dañu war a ëmb seen ginnaaw. Ñoom ñëpp mënuñu woon intervenir directement ci yenn yi. Ci foofu la ñu njëkk a vraiment amee surprise bu intéressant, ndax démb bi ñu egsee rek, préfet bi ak gouverneur bi ak équipe maire yi ci boppam ñëw wàcc sur le terrain ànd ak ñun, ñu def le tour pour wan ñu état wu situation bi.
Ci biir daje boobu, ñetti point yi lañ ci gën a ràññeelu ko, muy jéem a xool bassin yi na lañ koy jéem a yokkee ak li nga xamante ne mooy sapeur pompier jàpp leen ci ay jumtukaay gën a mën a pomper ndox mi, école yi nga xamante ne dañoo inondé ñu jéem leen a génne ci mbënd mi nekk, élèves yi mën a jàng.
Bassin yi nga xam ne ñoom ñoo war a dëkku ndox mi, bassin yi la bëgg ñu xool Ecotra nan lañ ci mën a jàppalee, maanaam ci téye ko, parce que yenn ci bassin yi dafa dem ba déborder, bay yàq tali yi, bay dugg ci ay toolu jàmbur. Ñu xool ndox moom nan lañ ko mën a téye, ak xool tamit bassin yi nan lañ leen mën a xoosee, gajj leen, yokk leen tuuti seen ginnaaw pour que ndox mi mën fa wàcc, nga xam ne fees bi du yomb. Bi ci tegu mooy pompage bi, parce que sapeur pompier yi ñi ngi def lépp lu ñu mën, macha Allah, di pomper, mais seen i moyens tamit dafa limité. Ñu xool nan la ñu mën a jàppalee ci pompage bi, dolli leen ay pompe. Bi ci mujj mooy école yi. Dañu wàññi ñu ne presque 30 école impacté wu nañ ci problème inondation yi. Juróom-ñaar ñi ngi toujours ci biir ndox mi. Et bi ci njëkk, bi ci gën a marqué mooy école CMT, nga xam ne man sama bopp foofu laa amee BFM. Gouverneur nee na urgence la, ndax fii ak 2 semaine école ubbi. Donc ñu xool nan la ñu mën a jàppalee, dem pomper ndox mi, nettoyer tuuti, remblayer ko, def fa suuf su bees, ba nga xam ne suñu rakk yi, suñu jarbaat yi dinañ mën incha Allah fii ak le de reprendre école.
Ecotra jël na ay matukaay yu am njëriñ pour li nga xamante ni plan d'urgence bi jéem a jàppale Diourbel ci lépp loo xamante ni mën nañ ko.